Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa بفيك يا الله.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Yow mi defoon xaatimul anbiyaa, yaa dellu def xaatimul awliyaa, yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yabal Muhammadul Mbakkiyu. Kële defar Xuraysin ak Adnaani, kile defare Beedaani ak Soodaani, kële ma yoon yoneen ya seen kéemaan ya, kile defar xawsu yi seen xarbaax ya, kële yoroon Tayba te booleeg Makka, kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke, kële taxaw ba xawlu toolab sunna, kile fi ñëw ba yàllu toolab sunna, kële rañaane Makka jëm Madina, kile rañaane Mbakke jëm ci diina, kële waroon ci alburax jëm asamaaw, kile waroon ci gaal yi nooni di ko laaw, kële jihaara gaay di faray bakkan, kile jaara at jihaare bakkan, kële rayum noonam Abo Jaal Badar, kii tuubalum noonam te bocciwul gobar, kële fi wàcce alquran bil wahyi, kile ko bindul wadal kaamili, kële nu wan luy faratak luy sunna, kile fi jëf luy faratak luy sunna, kële nu ràññeel lu haram akuk cibeen, kile fi ñëw bay haram bay cibeen, kële fi daa des xamal nu Yàlla, kile fi ñëw taalif xamal nu yilla. Billaahi kookaay xayrul anbiyaa, wallaahi kii mooy xayrul awliyaa. Maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam lu tax ku nekk xam ma, ngir mën na ma defal ngërëm te ful ma, te mën na ma layal ba Yàlla fal ma, te bu ko neexoon mu defal ma xar baax. Wax borom Tuuba su ma bu nee it am ko doy na ak baax, te bu ko neexoon mu defal ma bayre ma siiwa siiw ba mel ni ma mat kayre, te bu ko neexoon tey ma raw mbay jaxate, ngir moo ko jox lam ame moo maay joxati. Kenn mënu laa kañ yow sa géej du naxati, sang bi lu ne waxoon nañ ko te maa ngi waxati. Yow mi janoog sang bi waay laajal ma caabi ya xej ya yoroon jébbal ma, seetal li gën ci man te far yërëm ma, te bul ma nattu bul ma ray raas ma. Sëriñ bi woman ma maaw ci ngir ma ngir gumbala jiite ma wan ma buur ba, te pakk bu may bëgg a fel buddil ma, te buntu buñ may bëgg a xaña dajjil ma, gunge ma jiite ma ba wan ma pey ba, te lapptoo ma fa xamal ma buur ba, wanale ma xej ya jox ma mbërëm ma, tijjil ma ndamb ya ma janloo ku mbërëm ma, te may ma kattan tëral ma mbóot ma, te bu ma yàqu laabalal ma mbóot ma. Borom Tuuba fegal ma nattu yi fegal ma moy, xamal ma atte yi te may ma may ya, takkal ma ndomba ya ma fum ndëggam ya, takkal ma molsee ma am ngërëm ya. Borom jumaa ji tekkil mi daay gaay wey, takkal ma lu ma tere tekki fi yow tekkil ma, summil ma monto yi fi gën solal ma, te li nga leen ma sën bit sullil ma, xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma, sang bi te lu ma def bu deg muy jéggal ma, wubbil ma wuntee ma wey tijjil ma, te bépp bunt bu ma dox tëjal ma, te bërekat bu may la jël jàggil ma, njàmbe kani bu ne nërëm bay bëgg a jóg joggil ma, te mbër mu may bëgg a rañaan jattal ma, yokkal ma saa fan wi mu wéy fénqal ma, loo notaloon sa gaay wey nottil ma, borom jumaa ji loo nëraloon gaay yi fi des sottil ma, sëriñ bi ngir Yàlla sarax musal ma, tabul ma comp jeexaloo naddil Saree ju neex ja tee nga far ma reewal, won ma sa xar kanam bi far ma muñal. Saree ju neex ja tee nga far ma reewal, won ma sa xar kanam bi far ma muñal. Foo jublu Yàlla jublu foofa mbër ma, foo dëddu Yàlla sotti foofa mbir ma. Nangul sama liggéey fobal nangul ma, joxal ma yónneen ba ma jox ko mbër ma. Su ma nëxee tànqal sa ndox mi jar ma, te saa su may bëgg a defee nu jër ma. Ndegam dama xunduñ nga far nandal ma, sa dex gi dey til tee nga far mandal ma. Ndegam dama ayib nga far defar ma, sëriñ bi ndegam dama tooñ te nga lay te farle ma. Ooka dada layal kuray sandarma, borom Tuuba kon mën nga ma musal ci ab tàndarma. Awooka dada layal kuray sandarma, borom jumaa ji kon mën nga ma musal ci ab tàndarma. Taxawlu naa yaa xam la gën nattal ma, lu ma wax ak la ma waxul defal ma. Taxawlu naa yaa xam la gën nattal ma, la ma wax ak la ma waxul defal ma. Bismillahi rahmani rahim. Jërëjëf borom Tuuba amul moroom. Jërëjëf borom Tuuba, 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 jërëjëf borom Tuuba. Ragal piite mën naa tax ba nit ñàkk la ma amoon, banaa ñi ñépp tey fa fu moy ci buumu ko borom Tuuba. Jaloore yi borom Tuuba xanaa rëy ga yéem na leen, da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba. Fa wallaahi ànd ak yow bi subu penc doy na lay, ku juuyoog Sëriñ Tuuba du gis gaaye jëm Tuuba. Bu ne xoon borom Tuuba ku diŋat toroxo fasa, sëkkët yërëma ndem jaataxa ndekon kenn du dem Tuuba. Rëy jëf te wéet ca lool, xuloo dawoo jaaxle woo, xanaa men mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuuba. Waxoona bu dul kon diw samay mbir.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Ginnaaw bi nga ñëwee seq ak liggéey bi nga xamante ni seq koog Sëñ Xaadim nga xamante ni mooy coordonnateur liggéey bi, ban yëg-yëg nga am ak lan mooy li nga xamante ni bi nga visité ba noppi jàngal nga ko ci liggéey bi?
Waaw, li ci jiitu mooy sant suñu borom bu baax subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo ñu defal tawféex ñu fekke lii. D'abord jëmmi fekke gi rek tawféex bu baax la, te loolu laa bind léegi ci livre bi, wane ne am na moment yoo xamante ni su la Yàlla defalee tawféex nga fekke ko, dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Am geneen cant goo xamante ni tamit dañu koy jëmale ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, moom mi nga xamante ni képp ku xam ci moom tuuti, xam fi ko culture toll, nga xam homme de culture la, xam fi ko te mu doon na ko it ci waajuram, xam fi ko patrimoine toll, ak xam cëslaayu culture ak patrimoine wala culture rek nga xam moom moo ëmb lépp, ni nga xamante ni noonu la nekkee war a nekkee ambition immatérielle boo xamante ni képp kuy jiite ab képp ku bëgg a yéene am yéene tabax société humaine bu mu mën a doon, laytaay bi moom mooy loolu, mooy lii nga xamante ni tey moom mooy lii moo jiitu ci réew yëpp. Réew yu mag yëpp boo demee ci seen musée yi lañ lay yóbbu, ci seen barab yi nga xamante ni fa la ñu denc li nga xamante ni moom moo leen di dajale ci benn buum.
Mooy cette volonté commune de vivre ensemble dafa am lu ko war a tabax, soubassement, te soubassement bi lu immatériel la mën a doon comme lu mel nii. Di beneen cant bi kon ma ci delloo njukkal sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi, wéral ko ba jëmmi musée bi Yàlla dimbale ñu ba mu tijji ko ni nga xamante ni noonu la maamam di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tege woon xeer wi ba inauguré ko. Ñoo ngi ñaan sunu borom mu defal ko ko. Beneen cant gi nag ci jàmbaar yi laa koy jëmale, muy ñoom Cheikh Ahmadou Bamba Ngom mii nga xamante ni wax dëgg Yàlla fierté lañ bu wér, du ma ne sax ci yoonu murit waaye ci Sénégal yëpp. Képp ku nekk sénégalais war sa xol war na sedd ci ñoom, ndax kat ñoom ba ñu demee jàngi ba dem xëy na di fàggu lu lew ngir dunde ko, mënoon nañoo contenté wu ci loolu rek nekk ci, waaye yemuñu ci, dañoo gën a dëgëralaat seen taxawaay. Liñ naan picc ngi ci kaw mais xel maa ngi ci suuf, di bàyyi xel seen réew ak lu mën a dimbali seen réew. Te tey jii lii nga xamante ni def nañ ko comme contribution, te ma jàpp ne rek jéego bu njëkk la ci fi nga xamante ni foofu lañ jëm ak li nga xamante ni loolu la ñu bëgg. Jàpp naa ne defal nañu ko réew mi yëpp, ñëpp ameel leen cant. Waaw, bu wér a wér a wér. Donc di ñaan sunu borom mu yàggal leen, wéral leen, di la témoigner sëñ Xaadim ci sunu reconnaissance ak sunu considération, ndax li ngeen def ñun ñëpp ngeen ko defal. Kon Yàlla na sunu borom gën a dëgëral. Leneen li nag mooy, je pense à l'endroit des autorités ñi gën a kawe. Jàpp naa ne liggéey bu toll nii, su dee da nga am réew, amee réew, te gis nga àdduna bi fi mu ne ni mu tojee, ñuy nga xamante ni fépp a metti, ñëpp jaaxle, ñëpp di posé wu question, muy nekk une crise existentielle boo xamante ni doy na kéemaan. Ma liir keroog benn occidental mu wax lu am solo, mu ne nit ñaa ngi ñuy topp te ñun xamatuñ fu ñu jëm. Waaw, mu ne nit ñaa ngi ñuy topp te nga xamante ni la crise mu nekk multidimensionnelle, multiforme. Su boobaa buñ lay delloosi ci li nga xamante ni moom nga doon ak ki nga doon, di la wan koo xamante ni du légende, du épopée, du loo xamante ni dañ ko créer rek, waaye lu wér la, lu am la. Lii daf ci bokk ci li dimbali nit ñi ci lool, wane dundam, wane ne lu mën a nekk la. Maa ngi wax léegi ci commentaire yi di wax ne moment bi muy engagé chantier bi boobu amee chantier bu toll nii jéggi na dayo, kenn ñemewu ko daanaka, wala ku koy amit ci sa bopp nga koy jëmale, say kër nga koy tabaxe wala ci leneen nga koy nekk. Comme rek ni nga xamante ni noonu la waajale woon jumaay Tuuba, ba nga xamante ni ci jamono boobu sëñ Modou Moustapha di ànd ak njaboot gi ñuy teg raay bi di ko yóbbu Touba. Damay wax ne dans l'histoire du monde, saa bu ñu daan defar raay, c'était pour yóbbu des personnes wala marchandises wala matière première. C'était la première fois dans l'histoire du monde ñu teg raay pour defar néegu Yàlla. C'était la première fois dans l'histoire. Beneen bi it, booy jàngat photo bi, da nga ciy gis loo xamante ni war nañ ñun jàngat la ñun ñëpp ndaw. Boobu ñi ko téye jamono boobu, yaakaar naa ne taxaw ak tubaab boot say loxo nii, boobu li xew mooy sëgg naan "oui monsieur" moom moo xew, ndax nooteel boo xamante ni nooteel nañ la ko, mooy li Cheikh Anta Diop tuddee réflexe de subordination boobu. Daal di wax ne l'ex-colonisé ressemble à cet esclave du 18e siècle nga xamante ni une fois libéré par son maître, dafay dem jusqu'au bas de la porte et revient pour dire qu'il ne sait plus où aller. Boobu loolu moo xewoon. Waaye ci ñooñu ko jàppoon la mu doon wax naan man du man la ñu jàpp, waaye ñoom la ñu noot pour ñu gunge ma ci liggéey bi. État d'esprit boobu la am ci fi nga xamante ni foofu la ñu ko téye woon, ba ci biir loolu ñu tuddee woon privation de liberté, moom ni mu transformé force boobu, faiblesse boobu supposé en force, ba mën ci taxawal li nga xamante ni moom la taxawal. Leneen li tamit mooy juma du barab rek bu ñuy dem di jullee ka ñëw, dafa am leneen lu muy symboliser ci société. Waaw, léegi sax lañ ko joxatul vocation boobu, mais jamono boobu xam nañ ne modèle d'existence la woon, ak yu bëree bëri yoo xamante ni dugg na ci, xam naa ne du fi xaj. Waaye daal alhamdulilah bi ñu sunu borom joxee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, yaakaar naa ne wiiri wiiri jaari ndaari, yoon wi nga xamante ni moom la wane ak li mu jàngale te ñu génne ko léegi ci abiyaat yi nga xamante ni moom la ñu accompagner photo yi, da ngay gis ne moom daal lépp loo xamante ni war nañu ko wax, wax na ko, jiitu nag gaa yi ko wax yëpp. Waaw, jiitu na Martin Luther King, jiitu na Mahatma Gandhi, jiitu na Césaire, jiitu na Senghor, jiitu na ñoom ñëpp ci taxawaayam. Kon ameel nañ ko njukkal gu rëy, devoir de reconnaissance. Leneen li mooy rendre hommage. Loolu tamit dafa nekk benn faiblesse, moo tax initiative bi ngeen am pour nar ko ànd ak UNESCO lu am solo la, ndax suñu réew yi dañuy caricaturer lépp lu ñu am. Waaw, te tey jii boo demee ñoom ci seen réew yi, di nga fekk ñuy fonk loo xamante ni daanaka au fil du temps day dem ba nuru dara, te fekk na ci njëlbeen ga sax du woon dara. Léegi nag yow mi am dara, ñu fexe ba nga néewal ko ba mel ni ku amul dara.
Waaw, mbir nag am ko xam ko dafa gën, soo ko amee ba pare xam ko dafa gën, ndax boo ko amee te xamoo ko dina tax doo ci mën a jëriñu. Waaw, dina tax doo ci mën a jëriñu. Donc dañuy wax ne sax am ko, dañuy wax ne am ko te xam ko moo gën, li gën sax mooy ñàkk koo xam sax moo gën, te waaye boo ko xamee ba pare te fooyee ko, loolu musiba la. Kon li ñu am ni nañ ko fonk bu baax, te di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu eggale mbébét yi, eggale yéene yi. Donc di sant daal ci ñëw bi nga xamante ni moom la ñu fi ñëw ak expertise bi ñu fi fekk. Waaw, di ñaan Yàlla sunu Borom mu nekk loo xamante ni àdduna yëpp ay ñëw di ko seet si. Waaw, Sénégal mën cee puukareewu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
بسم الله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.